بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عونك يا معين وبك نستعين. رب يسر ولا تعسر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit ñi, seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Beye mu ngi ñëwaat ci seen live programme bi nga xam ne nii moom la ñuy def, dippee ko ci jumaa yi Lancaster, waa famille Ñangeen bi di ko taxaw. Yàlla dogal mu tasanteeg jamono corona, ñu daldi ko nekk di ko doxalee fii ci daara ji, ci kër gi ci Ebo Town. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu famille bi yépp, di jaare leen nuyoo bi ci kilifa gi, Alxaaji Abdul Aziz Dieng, ak mboolem ñi koy jàppale. Ñu ngi wax ne dooroon nañu yéen ci alxames bi. Fan yépp bisab jàngala ba mooy àjjuma. Kon tey ñu ngi toll si ci aaya 15, yéen ñi ñuy topp ci suuratu Namli. Kon man ngeen a door ubbi seeni kaamil. Ñi ñi topp ci Facebook bi it, ñu ngi leen yëgal ne comme door nañ ko live bi, ñu ngi door ci 15 aaya ci Namli. Loolu li muy xamle mooy suuratu Namli bi dooroon, histoire bi ñu ci Yàlla njëkk a nettali mooy histoire yonent Yàlla Muusa. Léegi nag ñëw na dugg si li ci ñaareelu histoire, te mooy bi nga xam ne ni moom loo xamle bu Daawuda ak bu Suleymaan. Yàlla di ñu wax ne: bismillahi rahmaani rahim. Wa laqad aataynaa, jox nañ ñun Yàlla, su Daawuda Daawuda, wa Suleymaana ak Suleymaan. Ñoo leen jox lan lañ leen jox? Ilman, xam-xam, xam-xamab àtte ci diggante nit ñi. Jox nañ leen xam-xamab jaamu Yàlla, jàngal nañ leen xam-xamab su picc waxee ñu xam, jox nañ leen xam-xamab nu ñuy def ba xilif jinne ak nit. Wa qaala, wax na ñoom ñaar, te wax ji tax ñi wax nag mooy waxi sant Yàlla, ne alhamdu, mboolem xaaji cant yi nga xam ne ñeent la, lillaahi, aji sax di ñaal Yàlla, allazi, Yàlla bi nga xam ne, faddalanaa, moo ñu gënale, mooy defal nañu ngëneel, ala kasiirin, ci li gën a bëri, min ibaadihi, ci jaamam yi, almuminiina, yuy jullit yi. Yàlla bi mu defalee ñaari jaam yi, muy Daawuda ak Suleymaan, te mooy def nañ leen ay yonent, may nañ leen xam-xam, xamal nañ leen li picc di wax, gërëm nañ Yàlla, daal di sant Yàlla ci xéewal gi nga xam ne moom la leen Yàlla defal. Jullit ñi bari nañ, Yàlla tànn leen, defal leen xéewal gum defalu keneen ci biir jullit ñi. Loolu ñu daal di koy sante Yàlla. Kon loolu looy xam-xam, xamal ne dalil la ci ne xam-xam mooy ngëneel bi gën a mag. Ku ko Yàlla xas ba may rek, May na la àddina ak àllaaxira. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent Yàlla Suleymaan dañ koo tànnloo baynal xelmi, diggante xam-xam, wal mulki ak nguur yaa, wal maali ak alal. Ñu ne jël ci benn. Faxtaaral xelma, mu jëm xam-xam. Fa uutiyal mulka wal maala, ñu ne ko boolante nañ la ci xalal ak nguur yaa. Yàlla ni ñu wa laqad aataynaa, jox nañ, Daawuda, Daawuda, wa Suleymaana ak Suleymaana, xelman, xam-xam. Wa qaala, wax nañ ñoom ñaar di sant Yàlla ne alhamdu, mboolem xaaji cant, lillahi, aji sax di ñaal Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne, faddala naa, gënale nañu, ala kasiirin, li gën a bëri, min ibaadihi, ci jaamam yi, almuminiina, yu nekk jullit. Wa warisa, doon nañ Daawuda mi ak Suleymaan. Ñi ngi ñëw jamono joo xam ne te ñoom ñaar ñooy ñaareelu histoire yu Yàlla tuddu. Daawuda newoon na ko amoon 18 doom. Suleymaan ci gënoon a màgg ci doom yi. Daawuda dundoon na 100 at. Suleymaan doomam dund na 50 at yu tegal. Diggante yonent Yàlla Daawuda ak Muusa 500 at ak 69 at moo fa jaar. 569 years mooy diggante Muusa ak Daawuda mi. Bi fi yonent Yàlla Muusa jógee ba nga xam 500 years yu tegal 69 years, ci la yonent Yàlla Daawuda door a ñëw. Daawuda mi moo jur Suleymaan. Suleymaan alayhi salaatu wassalaam, diggante ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na di 1700 years seen diggante. Maanaam Suleymaan jógee na fi bañ xam 1000 at ak 800 at, wa sab'u mi'atin laay wax, ak 700 at, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam door a ñëw. 1700 years mooy diggante mu yonent Yàlla Suleymaan ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Diggante boobu gannaaw Muusa ba agsi ci Iisaa, téere bi ñuy tuddee Tawraat moom lañ doon xàtte xoo. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan ak Daawuda ak papaam ak ñi mel ne ñoom, ñu ngi doon wàccee xoo seeni xàtte ci sarixa bi yonent Yàlla Muusa mi nga xam ne moom lañ joxoon luwaa. Loolu la Alquran di ñu wax ne Yàlla may na xam-xam waa kër gi muy Daawuda ak Suleymaan, waaye sant nañ Yàlla it ci xéewal gi, ndax xéewal ak Yàlla sant la sant. Waaye biñ ko sante Yàlla, déglu lañ ca tofal. Ndokk gannaaw Yàlla defal nañu loo xam ne fe feesal daf ñu koo tànnal ala kathirin min ibadihi almuminin, lu xëpp ci jullit ñi mënuñ koo xam. Jërëjëfe Yàlla, yow mi ñu may li nga xam ne nii jullit yu bari xam ne nañ fi taxawuñ ko. Jullit du ndamoo am ak kéeféer, jullit mu ngi ndamoo am ak jullit. Lu jullit ñi xam loola, yow jullit Sa bët bi ndamoo loola, waaye lu xéeféer yi am waroo xa teg sa bët ca loola di ko ndamoo. Moo tax ñoom ñaar ñii biñ sàkkee xéewal gi dañoo wax ne ala kasirin min ibadihi muminin. Yàlla nag ne wa warisa doonu na Suleymaanu Suleymaan Daawuda Daawuda, doon na ko ci yonent yaa, doon na ko ci xam-xam wëlif doom ya ca des. Ta waxoon naa la ne amoon na 19 doom moom yonent Yàlla Suleymaan, ay moom yonent Yàlla Daawuda. Waaye li ñuy tuddee lu boo watu nekk di yonent, doomam ji ñuy wax Daawuda moom Suleymaan moo doonu baayam ci yonent Yàlla. Li ñuy tuddee xam-xam bi baayam xamoon, doom ji ñuy wax Suleymaan moo ko doon ci baayam bi ñuy wax Daawuda. Loolu nag du yoonu miiraaskat. Miiraaskat ay bagaas la ñuy séddale, ay items, ñu tolloo ci xalal ji, tolloo ci jàtt ji, tolloo ci mbubb yi, tolloo ci mbaxana yi. Waaye mbiram ci biir yu nexoon ci baay doom jam yi dem, miiraaskat bi duhut ni ci loxoom la ne. Loola Yàllaa koy toxal, moo ko indi woon ca kam nexoon, moo koy toxalaat ca ka ko soobaat ca biir njaboot ga. Man naa doon doom jay caat ma, man naa doon kay taaw ba, man naa doon ka ca digg ba, waaye Yàlla moom dana xam kan lay jox ay yëfam. Allahu yaj'alu haysu yashaa'u, Allahu yaj'alu, Yàlla mooy def risalatahu haysu yashaa'u. Yàlla su xoolee bay maye, wallahu yahdi man yashaa, mooy xool ku ko neex mu jox ko. Kon yonent Yàlla Daawuda xamoon na 19 doom, waaye ni mu doxee woon yonent, ni mu xamee woon xam-xam, doomam bi ñuy tuddee Suleymaan a ko doon. Loolu la Alquran ne wa warisa doon na Suleymaanu Suleymaan Daawuda Daawuda, doon na ko ci xam-xam, doon na ko ci garaatam yonent. Wa qaala wax na moom Suleymaan bam doon nee baayam ne yaa ayyuha naasu, ee yéen nit ñi, ullim naa xamaleef nañu mantiqa tayri, làmmiñu picc. Picc yi suñ waxatee xam nañ li ñuy wax. Wa uutii naa joxeef nañu min kulli shay'in ci lépp lu xaju ci luy doxal nguur yaa. Kullu shay'in gi mooy kullu ma yashmulu mulkuhu wala mulkahu, lépp loo xam ne dana mën a làmb nguuram. Buur bi daal lum niit, anything lum niit ci nguur yaa ngi dox, Yàlla mu ne joxoon naa ko Suleymaan. Soo bëggee firi loola la kulla shay'in googa mooy tàggatal naa ko nit ñi, baadoola yeeg buur yeeg yim jamonoon tel, góor yeeg jigéen ñi, jinne ñi ak nit ñi. Ma jox ko ngelaw yi, ma jox ko rab yi, njanaaw yi, lépp àndandoo ne ci ronam. Nga xam ne lu ne lu nguur soxla am na lu ko war a doxal. Mu ne defaloon naa lool yonent Yàlla Suleymaan. Wa warisa doon na Suleymaana Suleymaan Daawuda Daawuda. Wa qaala nee na moom Suleymaan Ne yaa ayyuha naasu, e yéen nit ñi, ulimnaa, xamaleef nañ ñu, mantiqa tayri, wax ak picc, wa uutinaa min kulli shay'in, jox nañ ñu mboolem lu xaju ci nguur lum laaj. Inna haza, naka lii Yàlla defal ñu, la huwa, moom de, alfadlu, ngëneel la, almubiinu, bay aji biir, ngëneel lu rëy a rëy mu ngi nii Yàlla defal nañu. Suleymaan daana toog ba ca kanam, xam rab bu sab, mu ne wax na nangam. Beneen rab sab, mu ne wax na nangam. Beneen rab sab, mu ne wax na nangam. Beneen rab sab, mu daldi dee wax na nangam. Kon Yàlla xamaloon na ko ixtilaafu aswaati tuyuuri, picc yi seen sab yi li muy wuute wuute, picc mu sab dana xam ne lii la picc mi wax. Loolu nag xam-xam la boo xam ne foog naa ne yow mi may déglu danga xam ne du bokk ci miiraas mi miiraaskat bi di séddale. Te waaye Suleymaan nag donn na ko ci baayam, ndax bul fàtte ne baayam dafa laan dégg xeer yi suñ sàbbalaan, daf laan xam li xeer yi wax. Yàlla nexoon na ko wa saxarnaa lahu riiha. Yàlla waxoon na ne yusabbihna wa tayra. Su sàbbalaan rek moom baayam, picc yi daal di sàbbaal, xeer yi daal di sàbbaal, mu xam sàbbaalin yooya. Doom ji ñëw, xam-xam ba gën a yokk, mu xàmmee sabi picc yi, xàmmee sabi njanaaw yi, di wax ak jinne yi, di wax ak nit ñi, di wax ak rab yi. Ñu jox ko ngelaw yi, muy lal ak basangam, muy naaw ak moom, muy dem. Jalla jalaaluhu, li Yàlla defaloon na ko yonent Yàlla Suleymaan. Suleymaan nguur gu rëy goo, déglul lam ca wax. Nee na inna haada la huwa alfadlul mubin. Lii de ngëneel la gu Yàlla yi joxe. Kon du ko beewee, du gis ne darajaam a tax, du gis ne ak maqaamaam la, du gis ne mooy doomi diw a tax, waaye gis na ne xéewal ak Yàlla la. Yàlla nag mu ne noonu rek la Suleymaan ne xeewam ba benn bés wa husira, pang na, mooy dajale, li Suleymaan ñeexal Suleymaan, junuuduhu, ay soldaaram, soldaar yoo xam ne minal jinni, laala loo xam ne soldaar yi jinne lañ, wal insi, wala soldaar yi nit lañ. Min ak bayaan la, junuuduhu laa jinn, soldaar yoo xam ne minal jinni wal insi la, benn muy nit wala muy jinne, wa tayri ak njanaaw. Soldaar yi sax, picc yi, tan yi, liccin yi, xar géej yi, pittax yi ci biir soldaar yi la, melantaan yi ci biir soldaar yi la. Kon xam ngeen ne buur bi dooleem dana ëpp, kenn du ko mën a dékku. Buur bu jóg, soldaar yi nit ñi fees fi dell, jinne yi fees fi dell, ay njanaaw, picc, xar géej, tan, Muusa ñu bure yi yépp ànd ci délégation bi, ku nekk ak li man. Moo tax tomb bii laa la doon pësit di la wax ne la képp ku Yàlla def kilifa fenn nga baxi xel. Suleymaan lu muy bari bari xam-xam, su dara desul lu moy am lu war a xew, dana am ku ko njëkk a xam ci gaayam yi njëkk Suleymaan. Tund woowa ba fa amee xeet wu fay jaamu xërëm, Muusa Njuburee ko njëkk a xam, moo ko wax.
Suleymaan door koo xam, picc baa ko ne ko: inni wajadtu imraatan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azimun. Gis naa aw xeet woo xam ne dëkk bu ñuy tuddee Saba'i ca Yaman, maa ngi fa fekk giir goo xam ne xërëm la ñuy jaamu, jigéenee seen buur. Loolu Suleymaan xamu ko woon, te mooy buur. Suleymaan su daan dem, dañuy dem ba ca kanam, ñu bëgg a naan, duñ am ndox. Day xoolu Moussa Dioubou rek, ne ko: fu ndox jege? Moussa Dioubou rek taxaw ci kaw garab bi, xool ñetteel bi, xool janj bi, gis ne fii ku fi gas ndox mi soriwul. Mu joxe ndigal, moom Moussa Dioubou rek xool, xam ne fii soriwul ndox. Mu ne Suleymaan: fii ku fi gas dang fi teel a am ndox. Ñu ne nit ñi: aywa, andi leen pikk yi, andi leen ndaba yi, e jinne yi ñëw leen, gas leen. Ñu gas, ndox mi bëx bëxi, ñëpp naan. Soldaar yi daal di duy ndox yóbbu xaale. Loolu lépp ci biir nguur gi la woon. Loolu li muy xam ne mooy yow mi jiite, xam na lu ne ci biir li nga jiite. Ku la gën a xam lu ne ci biir, nangu koo déglu, nangu la jël xelaatam, na lay jox ay idea. Du ñëpp ñuy wax la ñoo wax luy defar nag, waaye yow del tànn ci wax yi lay wax, xool lépp lu ci indi jàmm, nga jël loola, xool borom xel yu rafet ya, ngeen bokk nas ko, waxtaanee ko. Su ngeen ko doxalee rek, mu daal di jub. Suleymaan noonu la doon defal. Loolu jàngee nañ ko ci biir saar wi. Wa husira, dajale na, pang na, Suleymaan, li Suleymaan ñaal Suleymaan, junuuduhu, ay soldaaram, soldaar yoo xam ne minal jinni wal insi, ñenn ñi nit la, ñenn ñi jinne lañ, wa tayri ak i picc, fahum ñoom yuusaxuuna, ñuy màng lañ jiital. Yuusaxuuna ay yuxbasu awailuhum ala awaaxirihim li yakunu mujtamiina la yaxtalifu minhum ahad. Gis nga ni sàmm bi di jiitalee nag yi, ni sardi bi di jiitalee bëyam yi, xar yi, màng ko lekk ko boor bu ne, ñu dajalee benn jal, mu gàdd aw xeet féetee leen gannaaw, di leen xàjji ñuy dem te kenn du des gannaaw. Noonu la Suleymaan daan jiitalee mbooloo mi. Fahum ñoom yuusaxuuna, ñu nekk ñi màng jiital leen, ñuy gaaw di dem. Baat bi dafa boolante, dajee, kenn beddeeku, nekk mbooloo, duñ doon benn, waaye àndandoo di dem, dem goo xam ne du am dogaatal, ki leen xilif daal di topp seen kaw. Loolu Suleymaan noonu la doon def ak soldaar yi nga xam ne ñoom la àndaloon. Soldaar yi nag, nit ak jinne yi, Yàlla ne woon na: yaxmaluuna lahu ma yashaa'u min mahariba wa tamathila wa jifaanin kal jawaabi wa quduurin raasiyatin, i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Yàlla nee na amoon na ci xaaj ci biir soldaar yi, daf leen a tànnoon, lu ko neex la leen la liggéeyloo. Lu mel ne la tabax ay étage, tabax ay birig, defar ay yoon, gas ay teen, wa quduurin ak ay cin bagaan, xett ay ndab, dagg ay garab xett ko. Am.
Ci buuri bu rëy, jifaanin kal jawaabi wa quduurin, ak i cin, jël ci weñ gu ñuul gi lakk ko, ruyal ko, def ko cin, cin lu rëy loo xam ne suñ ci toggee mbana, soldaar yu bari man caa lekk. Mooy wa quduurin ak cin, raasiyaatin yu yëkkatiku. Loolu Yàlla ngi koy jàngale ca beneen saar ca boori Saba yi. Beneen aaya ba Yàlla nee na: wa min ash-shayatin man yaquusuuna lahu wa yaxmaluuna amalan duna dalika. Boo demee ca Anbiya, Yàlla mu ne saytaane yi xamoon na ci yu koy liggéeyal lu bokkut ak liggéeyam tabaxu kaw jéeri. Ñu ne ko looloy lan? Mu ne liggéeyam dem ci biir géej gi di ko labbil urus, di ko labbil or, di ko labbil jamaa, di ko labbil diamond, di ko génneel xoor yi ñu koy tabaxee tabax yi, waaye ñu koy génneel jën yi, soldaar yi di ci lekk. Wa min asayatin man yaquusuuna lahu, ñuy xuus, wa yaxmaluuna amalan, ñi liggéey liggéey boo xam ne duna dalika, bokkut ak bi ma la doon tudd ci Saba yi. Te mooy lan? Yaxmaluuna lahu ma yashaau min mahaariba, tabax ya, étage ya, wa tamasila ak statue ya, wa jifaanin ak bagaan ya, wa quduurin ak cin ya. Ñoom nekkuñ di liggéey liggéey boobu ci kaw jéeri ji, ca géej ga lañ féetee. Ñépp nag minal jinni lañ laala loo xam ne ñii jinne lañ, wal insi ak nit. Lépp a ngi woon ci ron nguuru Suleymaan. Yàlla may ko ko, jalla jalaaluhu, mooy borom nguur. Suleymaan nag, Yàlla mu ne ci lii la newoon rek di dem rek, hatta ba nga xam ne isa ataw, ñëw na romb si ay, hatta isa marra ala waadi namli, ci benn xur woo xam ne ay melantaanu xorondom ñoo fa ne. Namlu suñ ko waxee mooy melantaan yu ñuul yi ci lañ bokk, yu xonq yi ci lañ bokk, yu sew yi ci lañ bokk, yi xolof di tuddee xorondom ci la bokk. Waaye muqtadal xaal bi fii melantaani xorondom loxoon. Waaye suñ waxee namlu nag, melantaan yépp a ciy dugg, yu weex yeeg, yu ñuul yeeg, yu xonq yeeg, façon xeeti melantaan yépp dugg na ci biir baatu namlu. Waaye muqtadal xaalu aaya bi, melantaan yi xolof di tuddee xorondom loxoon, nga xam ne dañuy àndandoo, am aw yoon, am pax, di gas suuf su nooy di ko génne. Melantaan yu mel noonu nga xam ne dafay am ak buur yaa. Gis nga de li ñu Yàllay jàngale ci biir jàng bi. Yow buur boobu ñuy wax Suleymaan, ci sa biir nguur gi romb nga fi melantaan xorondom, moom it muy buur ci biir famem. Noo koy def? Kilifa fame kenn du ko ñàkkee xorma. Yàlla jàngal na ba jàngale loolu ci Alxuraan. Kilifa xeet kenn du ko ñàkkee xorma, ndax ñàkkee xorma askan wala. Moo tax melantaan wi Suleymaan daf koy déglu bu baax, ndax mbooloo xam ne gannaawam romb na leen, te seen diggante lu paase 3 maayil balaa xagsi ci ñoom. Ci la dégg melantaan wax dara, ngelaw li xagsi ko, andi ko ci nopp Suleymaan. Ku mën a dégg la. Kilifa nag dafay dégg, waaye gaa yi ñu ne warta doon bay na borom nopp, war naa déglu ñépp, bum gaawantu di tëral àtte. Suleymaan dégg na, te booba ma ngay dem ci benn xur.
Ci fu ñuy tuddee Saam. Ah, lan la dégg? Dafa am xorondom yu ni ci xam ne yëg nañ ne soldaar a ngi ñëw yu bëree bëri, te soldaar yi nit ak jinne lañ, ñii a ngi war gëléem, ñii fas ak ñay. Loolu nag baaxut ci melantaan, su ko dëggee yàqu ko, daf koy dee, daf koy rey. Melantaan bi wax mbokk yi ne leen: Suleymaan a ngi ñëw de, te su ñëwee dëggate leen de, te su leen dëggatee dammate leen de, te su leen dammatee rey leen de, te sax nag def na lu garaaw su boobaa te du yëg ne def na dara. Waaw waaw, lii melantaan wii wax, soo ko toppee ci nguuram jamonoy tey, TRRC bii ngay seetaan ci Gambia, da nga yëg ne am na benn waay boo xam ne jàpp nañ ko ba dugal ko ab ruq ba rendi ko ba rey ko. Ki ñu wax ne mooy boroom réew mi mën naa am sax yëgut, ndax am na dañ koy defal liñ bëgg, ñooñu di defalaale seen bopp liñ bëgg. Ndax soo dégloo TRRC bi passé yi ngay déglu ci Gambia, da nga yëg ne am na waajoo xam ne am na lu mu def loo xam ne defalut ko woon kenn, kenn ku ko digalu. Suleymaan moom itam melantaan wi jàngale na lool ci biir histoire bi, na ngeen ci ba xel, Alquran dara la bayu. Suleymaan romb na ak mbooloo xam, hatta isa ataw ba romb na ala waadi namli ci xuru melantaan wa. Qaalat, wax na moom melantaan wa la moom lan moom namlatun am melantaan la mu xorondom wa nee na: yaa ayyuha namlu, ee yéen xorondom yi, udxulu, dem leen duggi, masaakinakum, seen dëkkuwaay ya, dugg leen seen néeg yi gaaw, ndax dafa am luy ñëw xag see gut. Su ngeen ko defee, laa yaxtimannakum, du leen moñoxe, mooy dëppu bañ nooy nepp. Suleymaanu, Suleymaan, wa junuuduhu, ak i soldaaram, wa hum, te booba ñu leen di dammate di leen moñoxe, laa yash'uruuna, yëguñ. Suleymaan daal di ñëw ba xagsi ci melantaan bi, te dégg na ko lu man 3 maayil door a xagsi. Mu xoo melantaan bi mu ñëw. Mu ne ko: ana sa mbokk yi? Mu ne ko: ñu ngi ci pax mi. Mu ne ko: li nga ma waxal nag? Mu ne ko: dama leen a wax ñu dugg ci pax mi bala ngaa ñëw. Mu ne ko: danga maa xamee ak tooñ ba ngay wax ne su Suleymaan ñëwee dëggate ñu moñoxe ñu mook soldaaram yi, ñun dang ñoo xamee tooñ. Mu ne ko: déedéet yow buur bi, xanaa suma wax ji ni déggoo suma jeexalu wax ji, ma ne waxum laa yashuruuna, duñ ko yëg, dana la dëgg waaye yëgut ko. Waxum laa yashuruuna, ma ne ñu dugg ci kër yi bala leen a soldaar ak yeeg Suleymaan a dëgg, te suñ koy def duñ ko yëg. Nit dox na ba sonn rey melantaan, yëgul ne rey na melantaan. Xanaa déggoo ma nit sama wax bi, waxuma ne ngay tooñ de, damaa wax ne man ngaa gaañ te yëgoo ne gaañe nga. Nguur a ngoog, jalla jalaaluhu. Nga gaañee ba pare te yëgoo ne yaa ngi gaañe. Xorondom bi moo ñu jàngal ne buur boobu ngay dégg mu romb ci réew nangam, xam ne ñu wax ne ñoom la defaral seen affaire de, waaye ñim yàqal bëri na. Jubluwut ko ci sax nag, yëgut ko sax nag, waaye gaañ na ñu bëri, gaañ na ñu bëri. Moo tax Suleymaan ba mu waxee xorondom bi ba wax ak moom, bu bëgg koo wan ne ko: yow ndax dangaa wax ne man tooñkat laa?
Saa ngi xorondom wi ndax ne ko déedéet de, xanaa déggoo li ma wax? Dama wax ne udxulu, dugg leen, masaakinakum, seen dëkkuwaay yi. Su ngeen ko defee, laa yaxtimannakum, du leen moñoxe, Suleymaanu, Suleymaan mi, wa junuuduhu, ak soldaaram yi. Su ngeen ko defee, kenn du leen dëgg ba di leen ngeen di nooy nepp. Xanaa déggoo li ma mujj a wax? Wax ma ne waxum te booba ñoom, waaw gi xaal la, waxtu wañ leen di dëgg, laa yash'uruuna, yëguñ ne ñu ngi leen di dëgg. Mooy gaañ nañ la te jubluwuñ gaañ la. Fa tabassama, mu daal di muuñ moom Suleymaan, daahikan, di aji ree, min qawlihaa, ci waxi merantaan bi, mu daal di muuñ ba xaqataay. Wa qaala, mu ne di sant Yàlla: rabbi, e yow sama borom, awzi'ni, yenkiwal ma, an ashkura, ba ma mën a sant, ni'mataka, sa xéewal, allati, sa xéewal bi nga xam ne, an'amta alayya, yaa ma ko xéewalal, wa ala walidayya, ak sama ñaari wayjur. Yal nag ma yenkiwal wa an amala, ba ma mën a jëf, saalihan, jëf ju yiw, jëf joo xam ne su ma ko liggéeyee, tardaahu, danga ko gërëm. Wa yal nga ma yenkiwal ba adxilni, yal nag ma dugal, bi ci rahmatika, sa jëmmi yërmaande ji, fii ci xibaadika saalihiina, sa mbooloo hi jaam yu yiw ñi, fa nga leen denc, yàlla nag ma fa dugal. Amiin. Ñaan gënu koo mat. Ñaan gii ma ne la, ñaan gënu koo mat. Nit ku ne war ngaa ñaan Yàlla lii. Mooy lan? Yàlla baaxee la, saay bu la xéewalee nga sant. Yàlla baaxee la ba xéewal gi nga xam doo ci beew. Yàlla baaxee la ba foo tollu di def lu baax. Yàlla baaxee la ba lu Yàlla bëgg rek ngay def. Yàlla baaxee la ba dugal la ci biir yërmandeem. Yàlla baaxee la fu gaay yu baax ya nekk sa tur ne fa. Li mooy ñaan ak yonent Yàlla Suleymaan. Yal na ko Yàlla defal jullit ñi. Yal na ko Yàlla def famille yépp, famille Ñangeen, yal na Yàlla may leen ko yéen itam. Ñaan gu mat a ngi nii. Rabbi, ee yow borom, awzi'ni, yenkiwal ma. Yenkiwal mooy ñu ubbil la, yaatal la, jàppandal la, yombalal la. Ci lan? An ashkura ni'mataka, ba saay woo ma xéewalee ma man laa wax tenkiw jërëjëf. Nday xéewal da sant day yokk xéewal. Yàlla, dama bëggoon nga may ma, dimbali ma te jàppale ma ci lool nag, may sant li may defal. Allati, yi nga xam ne, an'amta alayya, yaa ko xéewal, yaa ma ko xéewalal, alayya, ci man, wa ala walidayya, ak sama ñaari waajur. Yow wér na la ne la jullit yaa ngi doon ñun. Gàcce ngaalaama, jërëjëfi suñuy waajur yi, suñ baay yi ak suñ yaay yi. Ñoom ñi ñu indi loon lii, jëlee ko ca sang ya tedd ya, ñu koy doonante xeet par xeet, askan par askan. Ñu xëy sampu jàkka ji ñuy wax Lancaster. Sëñ Abdul Aziz, kilifa gu mag gi, ñëw rëdd si ko ci ndigalu sunu maam, Maam Maodo. Mag ñi dajee fa ñuy wirde guddi ak bëccëg di laazim. Njaboot gi yaru ci biir tudd Yàlla gi. Famille Ñangeen di doxal lii, di doxal lii, di doxal lii. Ku dem ba mage jox kësës teew. Yëf yi rafet di rafet di rafet ba agsi ci kilifa gi fi ne tey, Alaaji Abdul Aziz, Yal na Yàlla yokk leeram. Xam ngeen ne lii yëf yi dox di dox di dox ba agsi ci kilifa bi muy Alaaji Abdul Aziz mii nga xam ne Dabakh, yal na gudd fan, yal na wér, yal na wér le. Famille bi daal di koy jàppale, joxe ko loxo. Ah, su ngeen di sant Yàlla, bu leen fàtte way juru ya, ñoo doon cosaan, ñoo defaroon démb balaa tey ñëw. Maam yooyu démb, muy maam yu góor ya, muy maam yu jigéen ya, bu leen kenn fàtte. Yal na Yàlla yokk seeni leer. Yéen ñi fi des ci njiital Alaaji Abdul Aziz, yal ngeen gudd fan, yal ngeen wér, yal ngeen wér le. Lu ngeen man ren, yal ngeen ko yokk. Yal na Yàlla yokkal leen xéewal. Lii la ñu Yàlla wax ne yonent Yàlla Suleymaan, ba mu xoolee may gi ko Yàlla may ci baayam jógee na fi, mu xam ne doon nee na ci baayam xam-xam, te bokk na ci xam-xam bi bokk doon ne ci baayam mooy su picc waxee mu dégg. Mu yore njub gu toll ne du tooñ mukk. Fu mu toll luy dimbali nit ci lay dox. Nit ki fexe ba jaamu Yàlla, mu di ko defal nit ñi, di ko defal jinne yi, di ko defal rab yi, ba tase xorondom bi. Xorondom bi saxal kàddu yu mel nii, mu yëg ne nag sant Yàlla nag war na ko. Ci la ne: rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardaahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Gis nga coow li, coow li, bu kenn ñaan beru. Fu gaay yu baax ya dugg, ñaanal Yàlla boole la ca gaay yu baax ya. Beru xóorut. Ma ne beru xóorut. Ki xam waroo xa beru. Kañ ngay xam ne su fekkee da ngaa xam beru? Ki xamut dara wërta beru. Ku lay fekk fi nga beroo di la xamal. Kon beru xóorut. Moo tax Suleymaan bokk na ci li ñaan: adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Yàlla boole ñu ci gaay yu baax. Te gis nga sax ni ko ñaanee, nit man ngaa ñàkk a liggéey, xàgg fa gaay yu baax ya xàgg, waaye mu ne Yàlla nga defee ko ci darajaay sa yërmaane. Nga ma baaxee rek, du liggéeyee ma fa àggale. Mag ñi niñ baaxee xoon, niñ yiwee woon, niñ yaaramee xoon, njaboot ak jamono yi léegi sax sonnewuñ coono boobu, waaye baax ak Yàlla, rahmatullahi moo leen héggal ca maqaama. Loolu la Suleymaan wax: wa adxilni bi rahmatika. Sabab bi tax nga éegal ma ca gaa yu baaxee mooy sa yërmaane. Xam naa ne du suma jëf, nga boole ma fan fi ibadika salihin, ci jaam yu yiw ya. Ah, Suleymaan nag ma ngay continuer nag di wër nag biir nguur gi. Wa tafaqada, ma ngay luññutu, atayra, barab bi yi nga xam ne fa la njanaaw ya ne. Mu yurnu nag ci kal bi, boori étage bi nga xam ne picc yaa fa ne, tan yeeg, njaarampula yeeg, baaxañ yeeg, xar géej gi yeeg, pitax yeeg, Muusa njubbur yeeg. Wa tafaqada, luññutu na moom yonent Yàlla Suleymaan, at-tayra, njanaaw ya. Fa qaala, nee na bam sànnee bëtam ci biir rab yi, xool xool, nee na: maa liya, maa lii lu ma ñeexal ba laa araa, man de newuma di gis, alhudhuda, Muusa njubbure. Muusa njubbure moom dafa saf xorom. Mbooloo mum ànd dañuy soxla ndox. Te xam nga ne Muusa njubbure kon kenn du la fàtte, sooy ak seen rek nit ñi teel ko xam. Suleymaan mu ne gisuma Muusa njubbure de, anamu? Nit su bëree njariñ, bu mu foog ne mën naa ak seen fenn ñu ñàkk koo xam. Fu mu newul xam nañ ne newu fa ngir njariñam. Muusa njubbure moom it ci biir rab yi, xamoon nga ne soo génnee mënoo xay yollee ko dem lu ma yem ñu xam ko. Suleymaan ne: laa ara, maa lii lu ma ñeexal ba laa ara, du ma gis, Alhudhuda melantaan, alhudhuda Moussa Njubure lay wax, mooy picc moom ñu defoon ci kayitu lan la on, kayitu 100. Loolu mooy Moussa Njubure, mooy alhudhud. Mu ne laa araa duma gis alhudhuda hudhudu am kaana ndax dafa ne minal ghaibiina, bokk ci ñi fàddu. Dafa bokk ci ñi nga xam ne bi soldaar yaa ji jógee di dem dañoo deltu toog gannaaw ñàkk a xànd ci lëlëb xare bi. Ba Suleymaan su jógee waxoon na la ne la jóg na ànd ak soldaaram, nit ak jinne ak i njanaaw. Waaw, Moussa Njubure moom xanaa bokkul ci délégation bi kon. Laa ara gisuma al hudhuda hudhudu, te mooy Moussa Njubure bi. Laa aral hudhuda gisuma Moussa Njubure. Am kaana minal xaa'ibiina, wala dafa bokk ci ñi fàddu. Ah, ba Suleymaan waxee lii ne man kat gisuma Moussa Njubure ndax dafa bokk ci ñi fàddu. La u'azzibannahu, wallaahi danaa ko mbugal azaban mbugal shadiidan bu tat. Su ñëwee daal mbugal mu metti laa koy def. Ñu ne bokk na ci mbugal mu metti suqi dunqam ya. Soo gisee muy naaw di dem mooy dafa am dunqu, danaa ko mbugal mbugal mu metti. Aw walla la asbahannahu, ma far rendi ko, walla benn ma far ko rey benn yoon. Aw walla benn la yatiyanni, mu andil ma bi sultaanin ci lay mubiinin bu bir, walla mu andi fi lay wu leer. Nii la buur di waxee. Kilifa, kilifa du tëb rek wax benn wax boo xam ne dootoo mën a jàngati wax ji te dootoo xamati foo jaarati te fekk wax ji leneen lu gën a jub ne fa. Jalla jalaaluhu. Déglu leen li Suleymaan wax. Benn dana ko mbugal mbugal mu metti, wala dana ko rey, dana ko rendi, wala mu andil ma lay wu leer. Waaw, su leen Moussa Njubure daal di ñëw, picc yëpp, njanaaw yëpp ne ko hee, hey, tey nga xam buur ñëwoon na fi, xool na kéeje gi, gis na rab yëpp, yow la fi gisul. Laaj na ma, mu ne laaj na la de, lu mu wax? Yow kay pare. Wax na ay wax, benn mbugal mu métti, wala benn mu rendi la, wala benn nga indi ko lay wu leer. Mu ne kon mucc naa. Moussa Njubure mu ne kon mucc naa, man ko andil loo xam ne mooy li tax Yàlla yónni ko. Gis nga biir nguur gi, ma ne la li la fi waroon yow nit ki, am na benn rab bu fi ne ñi koy wax Moussa Njubure, moo la ko njëkk a xam, te yow la sa mission ci nga war koo doxal. Moussa Njubure ñëw na, xool nañ ko, kuy ji na Suleymaan. Suleymaan tëral nañ ko, tëral na ko kàddu ya waxoon. Gannaaw ba Suleymaan nemmee ko faram ya ne ba yëg ne Moussa Njubure newut fa, ñu toog ab diir fa makasa sax na loo am makara loo ci jàngoon. Jàngoon nga ne ñaari mudaa maadi la am ak benn mudaari. Fexlu la boo xam ne ñaari maadi la am. Danga xam makka sa muy faxala bi fat, danga xam makku sa muy faxula bi dammi, te ñoom ñaar ñépp seen mudaarixu yafxulu lay laaj.
Ñaari maadi lay am. Benn ba faxala bil fati mooy makasa, moom nga jàng fii ci Xafs. Danañ jàng fa makkusa, moom la Xafs war su jàng. Muy ñaari façon maadi yi, benn ba faxala bil fati, benn bi faxala bi dammi. Seen mudaarixu nag yafxulu rek lay doon, yam kusu rek lay doon. Fa makasa sax na moom Muusa Njuburi ca fam demoon wëtti, xayra baidin, lu duhut lu sori, mooy yàggut dara mu daldi ñëw. Ñu laaj ko loo defe woon. Fa qaala, mu ne axattu, peeg naa, peeg mooy koofa, bi maa ci loo xam ne lam tuxit peegoo bi ci moom. Suleymaan ba mu ñëwee ba taxaw ci kanamam de rag-ragi, yaram way lox, mu ne ko: Moussa Njubure, foo ne xoon? Mu ne ko.